Ah, maa bisi maa fi yéegoon jamono yi passé.
Waaw.
Ah, di la waxoon mooy sama kaawu jëkkër bi ak médecin bi.
Waa.
Maa bisi, man de damaa mujj ëmb.
Ah.
Ma ne damaa mujj ëmb. Allo?
Ah, maa ngi lay dégg. Ku la ëmbal?
Médecin bi.
Noo xamee ne médecin bi la ëmbal, xarit?
Non, xam naa ko parce que xam nga mën a sama jëkkër gëj nañoo kër.
Waaw.
Gëj nañu laalante, xam nga li ma la wax.
Waaw.
Voilà, loolu moo tax depuis ba ma defee médecin bi ma xool presque un mois et quelques jours la, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Mais fan yi yëpp damay sentir que damay amee ay nausées, damay sonn, damay tayal yooyu noonu, comprendre nga.
Waaw.
Ba barki démb rek laa jékki-jékki di nausée, di wàcc yooyu noonu. Après si laa dem pharmacie jënd test bi, ñu ne ma danga ñu mu def deux traits daal.
Ñu ne la ëmb nga ba sa xàppataati, waa.
Voilà, léegi sama jëkkër.
Pédiatre bi, waa, c'est ça, pédiatre bi, waaw.
Sama jëkkër ëmbaluma te médecin bi dama ko kaa wax, comprendre nga, te man dama bëgg a yàq ëmb bi.
Waaw.
Médecin bi ne ma soo ko dindee dama lay plainte.
Kon médecin bi tamit yëg na ne da nga ëmb.
Wax naa ko ko. Léegi mu ne ma soo ko dindee dama lay plainte, comprendre nga.
Bu baax.
Voilà, mu ne ma man xam naa sax ñu ko mën a dindi, am naa ay collègues yu ko mën a dindi, mais loolu c'est pas bien du tout. Te man instant nii li sama problème may des ci sama jëkkër yëgul ni loolu la, te bis bu ko yëgee dina xam ne du moom. Te instant nii bëgg naa su ko xamee dina ko xam kay, ndax man maa ngi dëkk ak moom.
Nu mu koy xamee? Waa, mais nu muy xamee ne du moom moo la ëmbal, je veux dire?
Waaw, parce que gëj nañu def, gëj nañ ko def moo tax.
Yaag sa jëkkër gëj ngeen laalante la, gëj gëj gëj, pour la?
Waa.
Pourquoi?
Waaw, parce que waxoon naa la, nee naa la man en fait sëy bi daa am lu ma fi bàyyi, mais amatuma lenn lu may ressentir ci moom. Man waxoon naa la ko, n'est-ce pas? Moom parfois damay jéem a
Ba yow xarit, yenn saa xelu nag laay yor, wax naa leen ko ba tàyyi, maay gën a nagee Ismaïla Yacine.
Voilà, loolu la man wax naa ko.
Man ma loolu.
Moom.
Waaw.
Waaw, maanaam man amatuma lu may ressentir ci moom. Moom parfois daf may jéem a forcer, mais dem na ba xam ne buggul. Moom tamit daf ma si fekk si daal, day tëdd jàpp ñaamburam, ma tëdd jàpp sama ñaambur, xam nga li ma la wax. Voilà, mais kële ne le ma defante il y a presque un mois et quelques jours, comprendre nga.
Waaw.
Léegi moom nag démb, xaw ma barki démb, dama ko wax, mu ne ko man de dama toll diggante. Mu ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne ko ah, jënd naa test te instant yi mooy loolu. Après mu ne ma nañu gisee, mu jëndaat même test, ma defaat pareil, mu ne ma yow da nga ëmb, comprendre nga.
Waaw.
Léegi mu ne ma léegi lan moo ci sa xalaat? Mu ne ko dama ko bëgg a dindi. Mu ne ma boo ko waxaatee bu jëmee kaw dama lay plainte. Instant nii li sama problème, buggul ma dindi ëmb bi, te su ma bu yëgee ne dama ëmb moom sama àdduna day yàqu, may besti. Ok, maanaam ba ma laalanteeg waa ji, dama ñëw damay dégg ñu ne xawma ardanke, xawma am na ay garab yoo xam ne ardanke la tudd xawma.
Aldanke, waaw.
Voilà, dañ ne xawma soo ko baxalee day raxas sa biir bi daal.
Pour tuur ëmb bi.
Waaw, parce que man non, boobu xamuma woon dara daf ma jot, comprendre nga.
Waaw.
Boobu ci bees bees bi la, parce que dañuy wax pilule lendemain baaxul noonu, te dama ko arrêté di ko jël.
Waaw.
Après ci laa baxal garab boobu, ma naan ko ci même jour.
Kon yow saa yoo laalante waat ak waa ji rek da ngay jël sa pilule du lendemain rek aju.
Non, benn yoon laa ko mos a sekk ak moom, wax naa la benn yoon bi ñu gisee woon laa ko mos a sekk ak moom, benn yoon boobu nag laa ci jël ëmb nag.
Waa Collé, li ma bëgg a xam mooy yow à quel moment, kan moo la conseillé nga dem wax waa ji ne da nga ëmb?
Dama jaaxle woon rek. Ba pare ma tiit nag, ma ba pare damaa foogoon su ma ko waxee day d'accord pour ñu dindi ko.
Non mais
Man instant nii loolu mooy sama problème, parce que xam nga man maa ngi la doon wax waa ji dafa mel ni man ni ma ko bëggee moom bëggeewu ma noonu. Pour man su ma ko waxee loolu day sawar pour ñu dindi ko, mais man dama ko wax mu ne ma déedéet. Man instant nii loolu moo ma choqué nii. Loolu mooy sama problème.
Attends, waa TikTok live bi mu ngi dox ou pas? Parce que man sama tablette bi doxul. Bon, ñëwaat na. C'est quoi ça? Live bi day bëggee ou pas? Waa léegi yooyu tey nga dee.
Non, musuma noosi si kanamam. Man su ma sentir ne damay waaj a am nausée rek damay génn dem ci toilette bi.
Ah, ok.
Non, du ci xam dara, mais day gis damay tayal ba pare damay biddanti yooyu. Moom dana ma lu la dal, mu ne ma coono. Moom dafa jàpp ni ko xam naa ni may accéléré liggéey bi, coono kese moo ma jàpp. Ma ne ko sama yaram bi fan yi moo neexul. Mais xamagul lan la nag. Te waa ji dafa jàpp ni ba tey damaa divorcé, comprendre nga.
Waaw, parce que loolu nga ko waxoon, danga ko ne femme divorcée nga.
Wala loolu.
Waaw, bu leen fàtte de moom loolu la waxoon kii bi.
Da ko waxoon ne ko voilà, dafa divorcé alors que divorcé wul. Bu leen fàtte histoire bi, noonu la demee woon. Moo tax gis nga fen baaxul, ma ne ko fen baaxul. Waaye waa ji waxoo woon dafa marié wala célibataire la nga waxoon?
Non, célibataire la, il n'est pas marié.
Waaye yow Collé, xam nga ne laay la.
Marié wul, marié wul, marié wul.
Collé, est-ce que yaa ngi jàng sa situation yow?
Maa ngi koy jàng bu baax. Parce que damaa jaaxle instant yi, damaa jaaxle ak entourage bu ma dëkkee koñ bi. Te wax naa la sama jëkkër genre bu mu mel, bu xamee ni carrément nekkul moom, dina yàq sama dër bi te dootuma jarati dara ci kii bi. Te man mënumaa jàkkaarloo médecin bi naan ko damaa am jëkkër. Loolu mooy sama problème bi. Te nee na ma du ma dindi ëmb bi. Mu ne su ma yëgee ne dindi nga ko, di nga am problème sérieux. Te damaa jaaxle nii depuis démb, damaa jooy jooy jooy, damaa jooy ba mënatuma jooy en fait.
Bi non, bi dama la bëggoon wax bi mooy sa premier ëmb alors que yor nga benn doom, j'ai oublié. Yéen ñi ma naan récap récap, Collé mi daf fi woote woon, je sais pas quand, mu wax ñu ne dafa marié. Léegi comme mook jëkkëram, jëkkëram joxu ko affaire bi kawlal bi, xaw ma foofu loo fa waxoon, ma chérie.
Non, affection, comme daf may dóor, daf ma sonal daal may.
Ah, jëkkër ji da koy toroxal, da koy dóor, da koy torturer, voilà. Moom daal jëkkër ji day mel ni nekkut ak jabaram daal ci bi kii bi nee nga di doxaan, di def ay mbir, je sais pas.
Non, du doxaan moom.
Du doxaan.
Yàlla, non, du doxaan.
Mais dóor yi ci torture bi rek la yem.
Ak waxi, waa, ak waxi nakar yi, ay wax yi ñaaw, loolu rek la may wax seulement waaye.
Ok, léegi nee na comme jëkkër ji mu ngi koy def loolu, moom nag amul loolu te wax dëgg Yàlla utiwu ko feneen. Yàlla def doomam bi am rendez-vous ci pédiatre bi, n'est-ce pas?
Dëgg la waaye, c'est vrai.
Waa kay, doomam bu ndaw bi am rendez-vous ci pédiatre bi, mu yóbbu ko. Nee na ba mu duggee ci cabinet pédiatre bi rek, coup de foudre xarit, mu daal di am lu jóge ci xolu pédiatre bi ne fa bu xeet dugg ci xolu Collé bi, mbuggeel daal di dugg foofu noonu. Ñoom ñaar lu mu gaaw gaaw jour boobu ngeen laalante wala dama xaw a fàtte kaar?
Non, laalante man dañ doon déggante téléphone benn jour.
Aha, mais attends ma chérie, attends, par ndànk-ndànk rek duuli gën ma gën a fàttaliku. Léegi moom nag si foofu balaa muy di génn, moom pédiatre bi ku ne xam na ne am na lu cofeel ci kiiwam, ñu jëlante ay numéro. Xam naa mbelloo laaj ko ndax elle est mariée, parce que góor ñi loolu lañ lay njëkk a laaj, célibataire wala marié. Mu ne ko célibataire. Mbelloo daal di koy laaj numéro am, Collé bien sûr avec grand plaisir mu jox ko numéro bi. Ñu commencé di déggante. Bañ nekkee di déggante nag ba mu yàgg, ah, yaram yi am lu ñu laaj, ñu daal di attends, Mbelloo moo la jox rendez-vous ci cabinet ba, n'est-ce pas?
Waa, def ma invité.
Waa kay, ma chérie, bàyyi ma duul, maa ngi xaw a fàttaliku. Merci. Ba pare da nga bëri bruit, moo tax ma lay muté, may dindi sa micro bi. Léegi Mbelloo invité ko ca cabinet ba. Ba ñu ñëwee, nee na ci salle d'attente bi ngeen doon ñamante, ma chérie, wala salle de repos bi?
Non, dañoo flirté foofu juste rek, mais après lañu dem benn auberge.
Ah ok, ba mu ko invité ci cabinet ba, ñu dem ci salle d'attente bi la wala salle de repos?
Salle de repos bi.
Ñu dem ci salle de repos, ñoom ñaar ñu fay ñamante, ñu fay flirter. Sama xel mee woyu, ñu fay flirter lu am jom. Mbelloo nag affaire bi doyu ko, Collé affaire bi doyu ko, ñu ne nañ joxante waat rendez-vous plus tard. Ñu dem ci benn hôtel ñoom ñaar. Lu kii gëj a laalante rek, kii jox na ko ba lu anti gëj a laalante rek, Mbelloo satisfaire na ko ba mu doy sëkk, ba wisal ko. Anti tay daal di ñibbi. Benn yoon boobu lañ ko def. Après ba nga xëyee suba, da ngaa naan pilule du lendemain?
Non, naanuma pilule du lendemain parce que damay wax ni baaxul, dañ naan, parce que dama ko doon naan avant, mais day jàppaat sama biir bi di metti, après ma arrêté ko nag. Après ci laa jël ardanke, ma baxal ko.
Ah, ok, kon loolu moo waraloon. Ok, léegi moom ba mu demee këram, comme dégg na ñu ne pilule du lendemain baaxul ci jigéen, ba pare daf ko commencé woon di ko def ay maux de ventre, nee na ci la ko arrêté. Waaye nooy jëlee pilule du lendemain alors que tu étais mariée?
Non, maanaam xam nga parfois man li may def planning bariwul.
Ah, pour sa jëkkër bañ la.
Waaw, wala.
Ok, saa yoo laalanteeg sa jëkkër da nga ko daan jël, mais da ngay gis da la daan def ay maux de ventre yu atroce, nga ne nga bàyyi ko. Léegi ba nga ñëwee nag, comme xam nga ne pilule boobu moo la waroon jàppale pour nga bañ a ëmb, comme yaag waa ji so waa ji solul kawas ba mu lay laal. Léegi yow ci nga ne nga dem jël aldanke.
Nga baxal ko, comme am na loo ci dégg, ferñeent yoo ci dégg, nga ne xaaral nga jël ko baxal ko, ndax nee nañ dafay raxas biir, nga ne nga raxasaale mën yu bi dugg sa biir taati. Nga raxas, nga ne yow nag nga foog ne comme raxas nga rek jeex na, affaire ya dem na. Actuellement nag nga toog ba mu yàgg, nga sentir ne comme xas nga ba ëmb, xam nga li ci ëmb, nga sentir ne y a quelque chose qui cloche, nausée par ci, nausée par là. Boobu fekk gisagoo say règle ñëwaguñu.
Non, ñëwagul de.
Sa période règle, pardon, exeegul.
Non, accès.
Après ci la commencé di gis signes yeeg symptômes yeeg yooyu, mu xam ne xel la lii grossesse la. Mu daal di dem ci docteur ba fa nga defee test ci kii ba.
Non, man maa njëkk a def test bi.
Ok, mu def test première fois, mu gis ne test bi positif na. Mu demaat ci pédiatre bi, parce que comme ni ma leen ko waxee woon sànq, bëgg na yàq ëmb bi, mais bëggul dem feneen ñu koy xamal, parce que elle est mariée, risque la, ragal du ko def. Mu ne xaaral mu dem ci kooku, comme kooku médecin la, mu wax ko ne dafa ëmb. Mais lim ci doon xaar amu fa. Ba mu demee foofu wax ko ne dafa ëmb, kooku daf ko wax nañu ko confirmer, jël test bi, mu sawaat ci, ñu def test urinaire bi, mu gis ne, wala test sanguin ngeen def?
Man je ne sais pas, xaw ma sax bon.
Test sanguin, ma chérie, ak urinaire, lan mooy xamoo ko? Dañ lay jëlal prélèvement de sang lañ lay defal, ma chérie.
Maanaam dangay saw, non, danga
Ah, test urinaire bi la, mooy bi ngay saw ci test bi boobu la defaat, ñu gis ne carrément Collé ëmbul ba ci xàpptaat ya, ëmb na ba ca doq la, xarit. Léegi nag médecin bi ne ko: ah, ëmb bi da nga koy garder. Collé ne da koy yàq. Mu ne ko bis boo yàqee ëmb bi, man ak yow dinañ am problème. Par contre bu leen fàtte ne Collé, médecin musul wax médecin bi ne pédiatre bi comme quoi que ne dafa am jëkkër. Collé daf koo mës a gëmloo ne moom célibataire la. Moom tamit mu yaakaar ne célibataire lay tëddal, mais wax na ko ne am na doom, parce que doomam la andi woon. Lii mooy kaawu Collé. Actuellement elle est mariée, te moom nee na même bu xalaatee ne wàccu baa ngi waaj a ñëw, parce que boo amee nausée da ngay am envie wàccu, bu xalaatee ne affaire yaa ngi ñëw, day daw dugg ca douche ba. Bu ko defee jëkkër ji du xam, mu def fa lam fay def ba pare génnaat. Jëkkër ji nag seetlu na ne temps yi jabaram li muy nelaw bëri na, li muy tayal bëri na, nekkatul daal à 100%. Début grossesse dafa métti ba ku la xool xam ne yow mi y a quelque chose qui cloche. Moo ko dal actuellement. Te nee na nag moom xam na xel ne jëkkër ji jurul xale bi, parce que moo jëkkër ji bañ gëjee laalante xaw ma ban 1900 la, 1900 war ga dërëm, damay duul, mais noonu la xaw a mel pour cas bi gën a naas. Léegi nag cas baa ngi nii, critique baa ngi nii, kaana Collé ëmb na, te nee na pédiatre bi nee na bu ko yàqee dina am problème. Xamul nu mu koy waxee ne il faut mu yàq ko parce que dafa am jëkkër, lu ko cay fekk on sait pas. Te nee na aussi jëkkëram, gis ngeen ne da koy dóor, di ko saaga, di ko def lu dul toroxal jëkkër ji, defu ko ko ci biir kër gi. Nee na bu ko jëkk moom xam na ne bu jëkkër ji yëgee dëgg bi, dina ko wëree àdduna, dina ko capp, di ko wane fu ne, haut-parleur lay takk, def caravanam fu ne, mu nodd fa: sama jabar dañ koo ëmbal. Léegi nag Collé.
Solution de laa bëggoon may bés.
Lan mooy solution bi? Gàtt gàcce bu gàtt moo gën bu gudd, ma chérie. Lan mooy bu la sa jëkkër nangoy may baat tasal doom bi foo koy juree? Xam nga grossesse bi génnagul.
Non.
Pardon, am nga un mois wu grossesse?
Waa, am na.
Ma chérie.
Sax waa.
Xam nga, je sais pas ba xam ku sew nga, bon, bul wax sax, bul décrire sa physique, mais bu fekkee amoo yaram, cela veut dire sa grossesse bi du teel a génn. Bu dee da nga am ventre plat, sa biir bi du teel a génn. Deuxième doom nag nee nañ mooy gën a gaaw a génn. Man juróoguma deuxième doom ba xam nan lay mel, mais dégg naa boo xasee ba ëmb, boo ëmbaatee biir bi day gaaw a génn. Loolu dama koo dégg, dunduma ko, mais dama ko dégg. Mais gis sama chérie, balaa gàcce googu yëpp di la ci fekk, nga xam ne sa jëkkër ji en bi mu la amee nii, nee na si ok, kon mu ngi noonu. Balaa loolu yëpp di ci xew, est-ce que doo dem? Ah, ñii nee nañ c'est vrai, ñi nga xam ne ëmb nañ deuxième fois, c'est nee nañ c'est vrai. Loolu dama ko dégg parce que man dalaguma, ndax man benn doom rek laa am, muy Tijaan. Yaa ngi dégg, ma chérie? Est-ce que doo dem nga avouer médecin bi, pas tas sax, mais nga avouer médecin bi ne ko da nga am jëkkër?
Ma wax ko ko.
Ne ko da nga am jëkkër te ëmb bi mënoo ko garder.
D'accord.
Je sais pas, man je sais pas, parce que sa jëkkër gëmuma ne, est-ce que yow mus nga ñaan sa jëkkër baat?
Non, musuma ko ñaan baat de.
Yaakaar nga ne boo ko ñaanee sa baat dina la may?
Dina ma may, waa.
Parce que moom wax na ma ko, nee na ma boo ma ñaanee baat rek dinaa la ko may.
Yow nga ne sa waajur yi ñoo taxoon munoo dem.
Waaw, loolu la, waaw.
Parce que daa mel ni loolu nga ma waxoon bu ma xawee cas bi, dama ko xaw a fàtte. Que ne ok, que ne sa waajur yi ñoo ne boo tasee dinañ la bàyyi àddina ak àllaaxira, xaw ma, des trucs comme ça.
Non, je ne sais pas, sama maam laa nekkal, mais su ma tasee dañ lay indil ay problème, ay détails, ay yooyu noonu, xam nga ci loolu.
Ma chérie, ñaari solution yi moo ci am. Yow yaay tànn: nga divorcé, dem dund sa grossesse te bañ a rey xale bi nga xam ne du pesé wu ci sa mentalité, parce que loolu du ñëpp ko mën a dund. C'est vrai que fœtus la, mais am na ñoo xam bu ñu yàqi ëmb ba ñuy dee. C'est gis nga ne fii am na ñoo xam ne boobu ba léegi dañuy woote di la wax ne yàqoon nañ ëmb, loolu moo leen traumatisé ba léegi. Loolu man moom, man mii sax di wow naa xol trop, mais je xaw naa ne loolu mënuma dund ak moom, mis à part mu doon grossesse à risque, médecin na ma dindi ko. Mais sinon moom yàq ji ëmb toog tranquille noonu, xam naa ne loolu du jóge sa bopp. Le fait que yàq naa ëmb, yàq naa ëmb, loolu foog nga mën a dund ak moom. Poids bu lourd la si sa bopp bi.
D'accord.
Moo tax loolu laa lay bañal. Divorce bi daal, bu fekkee moo la gën a arrangé, def ko. Bu dee am nga foo jëm, benn doom la la Yàlla mayegum. Bu ko defee yaag médecin bi ngeen dem.
Charge.
Ah.
Moom nee na ma dina ma xamul li xew, mais nee na ma dinaa la jël en charge, lu ci war dinaa ko def, bu la Yàlla mayee nga mucc si jaama après ñuy décider ñu décider ko.
Génnal. Tasal, tasal ma chérie, tasal, tasal. Tasal, parce que de toute façon sa jëkkër ji doomeraam la. Moom bu doon góor gu baax la sax, ñu ne xaaral ñu xasaale la fa tuuti. Yow, c'est vrai que li nga def dara baaxu ci. Keroog waxoon naa la ko, dama la koy répété waatal tey: li nga def dara baaxu ci, waaye góor gu doomeraame nga ko séqal. Kii boo ko bàyyee day doon doomeraam en moins, ma chérie. Góor goo xam ne joxu la affection, lu dul dóor di la saaga, mënu ko ci yow. Bu la joxoon la nga yelloo ci kaw lal bi, doo dem di ko uti ji feneen. Ñoom nii la ñuy def, ay baadoola lañ, lii lañ ñuy wax. Da ngay gis ñoom bu ñu demee doxaan wala ñu dem di kii sax, nga gis nit ñi yow la ñuy sikkal, yow jabar ji la ñu naan mooy yow jabar ji jongewul di kii jongewul di mooy mel ni mbete jonge mooy tee góor yëpp doomaraam yooyu. Jabar ji kat boo demee jongewul de, boo demee daa rafet nii rek taar, waaye jongewul de, boo demee làmmiñ bi rëy rek waaye jongewul, di la xas ba nga ràpp, mel ni ñoom ba ngay laalanteeg sa jëkkër ñoom ñoo ne duulkat yooyu ñoo nekk sa biir néeg, mën a duul, ñeme Yàlla ba bu laisse tomber. Te fekk doomaraam jooju moo safaanu rek. Yow def nga la la war, def nga ko. Yow kuy jonge yaa ko gën a jonge, yow kuy woyu yaa ko gën a woyu, yow lu ku mën a jommal góor yaa ko dàq, waaye doomaraam ji munul yem ci yow. On sait pas.
Maa yàq de moom, dëgg Yàlla.
Léegi bu demee di doxaani, gis nga góor bu defee dara dañ koy jox justificatif, dañ naan ku jigéen kee ko waral. Waaye ñun jigéen ñi bu ñu defee dara rek, waaw, ñu ne dañoo bon daal, dañoo bon, fekk ñoom ñooy doomaraam yi laa la wax. Kii kuti la, góor guy dóor jigéen di ko saaga di ko toroxal doomaraam la. Sa jëkkër ji mooy le roi. Tasal nga dem sa yoon.
D'accord.
Mu ngi noonu, ma chérie, nga dem dund ak sa pédiatre boobu.
Waaw, baax na waa.
Non, mais merci mon petit cœur, c'est gentil.
Man bés ci conseil laa bëggoon. Man daal bés ci dama nekk ak sama jëkkër. Mais dañoo comme ndaw am na ndaw su wàcc sànq nii, comme problème mi expliqué rek. Góor bu bëri ay problème, du la dóor moom.
Nee na bàyyil joolaa yi, man joolaa laa di xarit, man joolaa yi pël yi du ma neex laa leen di wax, bu lu ma leen wax sama bopp laa ko wax, ndax ñaar yëpp a ma sekk jur ma. Du ñu wax ngeen kii fii kenn mënu fee tooñ, dinaa fi tooñ par force ba xam lu ci waay mën. Maa ne joolaa yi dañoo ñeme hôtesse, maa ko wax. Ah kay, vas-y mon bébé.
Mais dafa bëri ay problème, day saaga, comprendre nga.
Kan la?
Sama jëkkër.
Waa.
Presque nii ñu ngi ci 3 ans de mariage, am nañ benn doom.
Waa.
Mais depuis boobu ba léegi ci ay problème la ñuy nekk, ci ay coow, affaire yooyu noonu.
Waa.
Léegi man bi ma takkee rek, avant ma am doom, bés nañoo am problème, ma ñibbi suñu kër. Léegi bu ma ñibbee suñu kër, ma koy ñaan baat.
Waa.
Mais mu bañ ne duma may baat. Léegi nii ñu doxalaat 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 ba ci kanam, ba barki démb ñu nekkat ci ay problème ci affaire de jigéen. Ma ne ko man léegi nag may ma sama baat ma dem. Parce que man dama fekk may liggéey. Te benn doom laa am ak yow. Te nii su ma la waxee dëgg rek, man ak yow doom moom da nga koy dégg rek, waaye duma ko amaat ak yow, xalaatuma ko.
Moom waa sa jëkkër a la wax loolu waa?
Maa ko wax loolu.
Ah, yow yaa ko wax loolu, ok.
Man maa ko wax loolu parce que problème bi dafa bëri.
Ok.
Mënuma am doom ba pare, xale boo xamante ne 2 ans la am, Ma tegaat ci beneen problème, après ma yokkaat sama bopp ay problème.
Dëgg la.
Ma ne ko du ma ko def, pareeku ma. Def ma nag planning. Pilule laay jël. Te dama koy sax nëbb.
Pilule du lendemain ngay jël.
Waaw. Yow lan moo tax bëggu amaat doom? Xanaa yow lii ak lii ak lii ak lii, da ngay naan ay pilule. Bu toogaatee ba ci kanam ne ma dégg naa dangaa def planning. Ma ne ko waa, loo wax baax na, mais Yàlla mooy maye doom. Dafa jotagul war, xëy na bu jotee dinaa ko am. Mais nii nii bëgguma dem suñu kër te mayuma sama baat, parce que su ma demee du ma may sama baat. Doo mën a nekk ci say activité.
C'est vrai.
Doo mën a liggéey.
Tout à fait.
Ma ne ko nag man du ma dem. Ma ne ko
Nee na voilà quelqu'un qui réfléchit. Yow, am na jigéen ñoo xam ne dañoo am jom di. Am na ñu am jom de, ñi ñàkk jom ñee ëpp, mais am na ñu am jom de. Barke salaatul fatiha, ñu ngi nii xam lu ñu bëgg. Munoon na faa nekk rek jur fa 10 doom, bu paree ñëw laay bu ne mu wër fa di ñaan ndimbal.
Xalaatu ko. Benn doom laa am ak moom, fa laa ko yemale.
Macha Allah.
Te nii nii bu gënee sori damay làqatu dem def naan ñaf ko sama benn planning boo xam ne la.
Loolu nga war a def nag, parce que moo boo gën a wóor, parce que pilule du lendemain bi pour occasionnellement nga ko war a jël, pas tout le temps, parce que mun na la andil problème mu jur ëllëg. Moo tax da nga waroon def sa planning rek aju.
Loolu laa bëgg ni, dama bëgg a def planning.
Waa, mais ma chérie, cela veut dire kon yow yaa ngi seqanteeg sa borom kër.
Maa ngi sekk ak moom.
Ci koo xam ne da nga bëgg a tas ak moom, c'est quoi?
Mais bëriwul, parce que yenn saa yi dañuy nekk ci ay problème, xam nga yenn saa yi.
Ma chérie, yaa ngi ñuy bëgg a jaaxal nag de. Sànq ba léegi ñu ngi la fiy tagg, waaye fu lëgee zirik nga ko de. Non, je comprends. Non, nañ waxante dëgg, ma chérie, ah.
Problème.
Ah déet déet, ah déet déet, ma chérie, yii bu leen ko faral. Waaw, nee na bëriwul, xooñe koy bëgg a rey, dañoo wuyu maag mooma yam ay bandi. Xooñ mën na lu ne, wóor na Yàlla, xooñ mën naa giif loo mer, xooñ mën na lu ne. Barke Rasulilaay, waa ji boo demee daa mën doomaraam la.
Waaw, mais une semaine doo def dara. Une semaine bu simmee ko ba set rek, ma ñëw ne ko mu commencé di ràcc ay waxtaan. Su ma jàppee fi mu ne ko waaye yow fi ma nga koo seytaan. Ma déedéet, buñ tëddee ba ñëw commencé ko, bu ma paree continué waat mer, mais mënuma ko. Affaire yi day yàgg te xale bi booy xale góor yi nga xam ne dañuy defante.
Tagg gi ma la taggoon sànq, retiré waat naa ko, dégg nga. Tagg gi ma la taggoon sànq antitaay, man maa ko retiré, maa moom sama tagg, maa ko retiré waat.
Nag affaire
Ci tim bale la bokk, dégg nga, ci tim bi la bokk. Xawoon nañ ko ci génnee noonu rek, di xaw a kii di kii niit noonu. Daa mel ni man rek Yàlla chaque jour mu ne kii xaar mu dugal ko àjjana, xool xoolaat ñuus ma safara. Wa yaa ngi comprendre rek, nii la kaa bi demee. Kii tam c'est pareil, maa ngi ko doon nit di xool di ko taggaale noonu di rëyaale gat, xam na ma rëy ràmmañ naan moo yow ñu am fullaa ngi am fulla ba léegi. Yow foo ne da nga neex, ndekete yoo ca timba la bokk, ca timba.
Waa, déglu ma.
Ñëwal.
Non, gëj naa koo def ak moom nag nii nii rek, man na 2 semaines. Billaay.
Ma chérie, 2 semaines du dara, 2 semaines du dara. Gis nga nag, ma chérie. Tu as quel âge?
25 ans.
25 ans, xam nga xale nga. Mais tu es un peu mature, mais sa maturité dafa des. Gis nga, blague à part, reetaan gi ñuy def yëpp c'est bien beau, mais yii ngay def nii du andi cër sa biir néegu sëy.
Dëgg la.
Boo seetloo boobu ba léegi yaa ngi koy def, dara changé wul, bu gënul pire.
Non, non, non.
Voilà ma chérie, gis nga affaire yi, yenn saa yi da ngay xam fooy naka da ngay am maîtrise ci sa bopp ndax nga mën a régler li ngay régler. New ma la nga génn sa sëy de, parce que bu ma la génn loowee sa sëy it, man maa ngi riigu ci sama sëy.
Non, boo man nii nii dama feebar, bu bëgguma joxe détails yi comme carrément dama am feebar bopp.
Ok, je
Affaire bi daf may daaneel te su may nekk ci ay problème, loolu daf may traumatiser.
Je comprends ma chérie, je comprends, mais yow dama la bëgg a won rek ne munoo bëgg di divorcer ak góor ba pare di continuer. Bu tayee nga ne da ngay divorcer, bu subaa nga ne ngay tëdd ak moom. Kooku après munoo waxati loo xamante ne da lay gëm. Cër googu nga bëgg noonu ak respect bi ngay ut doo ko am, ma chérie. Après da ngay wax ba sonn, du la sax may attention boo xam ne da lay déglu. Gis nga, déjà jigéen warul gaaw a ñaan baat. Loolu jigéen waru koo gaaw a def. Jékki-jékki rek cere ji saf na laalu, nga ne may ma sama baat, may ma sama baat, damay dem dajale say bagage. Am na ñoo xam ne chaque jour bu ñu xulloowee ak seen borom kër ne ko may ma sama baat. Xanaa xamoo jigéen ñiy def loolu yëpp, seetlu leen seen situation day de mal en pire lay demee, de pire en pire.
Benn yoon moom laa ko mës a def, jël samay bagage dem, mais après dama ko regretté.
Te ñëwaat nga te dara changé wul. Ñëwaat nga te dara changé wul, ma chérie, n'est-ce pas?
Waaw, mu bañ, mais nii nii moom damaa jël sama décision, pare naa.
Non, non, ma chérie, ma chérie, pare yow, pare goo.
Non, billaay, maa bis ci pare naa.
Non, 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 ku pare du tëddee. Nee naa leen ku dem bay ñaan baat, déjà benn yoon ngay ñaan baat. Ma chérie, déglu s'il te plaît.